Leen bëggee, di leen safoo saa su ne, di leen kontaanee, di leen wax ne ñu ngi leen di baalu àq bu baax ci weeru koor gi ñu nekk, di leen baal àq bu baax a baax a baax. Gis ngeen ni ñu koy defee ak yéen saa su ne ci émission yi nga xam ne dañuy seeti ñi nga xam ne ñoom ñooy mbëri di ko def ak ñoom. Tey ñu ñëw seet si Alioune Seye numéro 2 fii nga xam ne mooy koñam di Géejawaay Gunaas. Ñu fekk ko si tey def ak moom ndog yi, macha Allah. Ñëw nañ jël ko avant ndog yi, ndogoo nañu ak moom, macha Allah. Mu toppatoo ñu nag bu baax, defal ñu ndogu yu bakkane, macha Allah. Mburu yi baax na, boisson yi, macha Allah. Moom daal Baay Faal la te mbokk taalibe la. Kon noonu la demee tey, moom leen jëlal si woon fa seenee seq ak moom waxtaan bu yaatu suñ diggante ak moom. Aliou, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, sëñ Fallou, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, gannaaw baat auzu billaahi mina seytaani, dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp ñu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal koor gi ñu dugg, Yàlla xam nga defal ñu tawfiix ak taysiir, ñu commencé ko ci bismillaahi rahmaani rahiim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaanal julliti Yàlla yëpp sutura, teraanga, Yàlla na Yàlla def jàmm suñu réew. Di ziar ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla, su ma amee combat, su ma amul combat yëpp rek dañ ciy jàpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Di ziar waa axlu bi yëpp. Waaw, cat ba cat. Waaw, ndongo yi bëri nañ fi, wax dëgg Yàlla, gaa yi bëri nañ fi. Soo limee da ngay juum, mais lim bi moom mën a ñàkk nga jikko ci ñaar ba ñett ñoo yóbbaale ñëpp géew. Ku ci mel ni Paabi Joola, ku ci mel ni Yaxaya, ku ci mel ni Maguette Mbaye, xam nga ñooñu moom ñooy magum xam nga booy yi. Dëgg Yàlla, suñu jógee booy yëpp jóg. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne ñu yóbbaale xale yëpp rek ci nuyoo bi, ndax bëri nañ xale yi am Pastef lañ, te soo limee kenn rek di nga fàtte ñëpp. Kon ñu ngi ziar ñëpp, di màggal ñëpp.
Macha Allah, noonu la demee, noonu la Alioune Seye nuyoo ak mbokki ami internet sunu People TV. Mais tey ñu ñëw fekk la ci axlu bi, yaag Baye Fall yi, mu mel ne koor gi nii nga koy dundee chaque année, yaag mbokk taalibe yi.
Waaw, duñ def leen lu dul sant Yàlla rek. Naan loo def ren mu jig la moom, déwén da nga ko war a tolli bu fekkee am nga xel. Ko loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax, te xam ne loolu moom ay yokkute la. Saa su te weer wi teroo rek, gis nga koñ bi dañuy daje, sama tuut tànk yëpp, ñu boole suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm. Xam nga tàmbali bi ñuy tàmbali ci benn cinu café lañ tàmbali woon. Yàlla dogal tey ba ñuy def dute, di def café, di def meew, di def ñetti cinu fonde. Kon loolu yokkute la. Amaana bu ñu amoon nu ñuy mel rek wala ñuy yox yoxoo te lu ñu dugg ne mu amoon ci passif, kon du demee noonu. Kon loolu dañ ci def lu dul sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla xeeb dolli, di ci woo jullit Yàlla yëpp tamit pour ñëw jàpp ci, ndax affaire yi moom xam nga dafa ñoo bëgg a léegi ëpp loxo. Mooy ñuy wax rek, mbir moom buy avancé moom ñëpp ci war a jàpp. Képp koo xam ne xam nga jaamu Yàlla moo la tax a jóg, liggéey Yàlla moo la tax a jóg, liggéey sa bopp moo la tax a jóg, ñu ngi lay woo ci affaire yi, di la wax ne affaire yi metti na. Budget saako dugub daaw 15 000 la doon jar, léegi mi ngi jar 20 nangam wala 19 000. Xam nga kon léegi affaire yi avancé na, te saako dugub bi 3 jours lay def. Kon ñu ngi ci woo Baye Fall yëpp, di ci woo jullit Yàlla yëpp, ku ci mën a teg loxo rek, xeebuñu 20, xeebuñu 30, ku ci mën a jàpp rek ñëw jàpp ci.
Mu mel ne chaque jour da ngay defar fonde pour di ko jox tout tànk yi, ñoom ñu koy xewloo, ñoom ñu wóorul.
Waaw, loolu xam nga yaakaar moom, surtout rawatina xale, lu muy yaakaare rek waroo tas yaakaaram. Bi ñuy doog a commencé fonde, benn cin lañ defoon. Ñu dem ba xale yi ëpp loxo lool, ñu ne nañ def ñaar. Ñu jékki-jékki def ñett. Te ñu ngi programme suba du ñu def ñeent. Ndax xam nga day am na si xale yoo xam ne presque fii la ñuy yendu, dañuy séddale affaire ñu am. Ndax affaire moo ko dul mate. Mais bu fekkee ne doole poos yokku na rek, xéwal yokku rek, Yàlla xam ne mën nañ def la ba 20 mandat. Mais comme foofu la ñu tolloogum moom, liñ naan daanu daju suuf, mënoo bégal ñëpp. Ñi seen wërsëg nekk ñu am ci rek, ñi nga xam ne seen wërsëg neewu ci tamit ñu xam ne noonu la demee. Mais noonu daal lay demee. Waaw, noonu lay demee chaque jour.
Macha Allah, noonu lay demee chaque jour. Mu mel ne moom jàmbaar la, comme ni mu ko waxee, saa su ne muy génn ci poosam di def ci ñaqam pour xale yi ñuy xewlu ci loolu nga xam ne moom lay defar muy fonde yi. Ñun dañoo ñëw fekk fonde yi raw ñu, waaye fekk nañ fi li nga xam ne moom mooy mburu yi muy joxe ak café yi ak yeneen yu nu mel nga xam ne moom lay jox gaay yi ñu koy xewloo. Mais tey bu ñëwee ñu fekk la ci sa gox, ñu gis ñu ngay dundee ak gaay yi. Tey Alioune Seye mu mel ne moom yëgul li mu doon daal, moom Baye Fall gi lay teg ba léegi.
Waaw, mais fii nii bàyyi dara jarul ñoddi. Fii ñun moom ñëpp ay ndongo yi xeeboo xeebu lañ, duñ dërëm. Waaw, ndax tey nii mënoo am lu ëpp sa koñ. Tey loo doon rek ba ñu lay taawi wala ñu leen joxoñ, sa waa gox moo la ko def. Tey mënoo leen am leneen loo leen jaay, loolu jaay leen mbaax ak yaru ak taalibe, topp seen ginnaaw, lu ñu bëgg nga nekk ci. Man ci loolu laa nekk, ci loolu lañ ma yare, ci loolu laa xam. Boo xoolee yow ñoo ngi fi daaw ma daawaat jéeg yëpp yaa ngi fi ñëw. Kon loolu xam nga bu nekkoon loo xamante ni amul Amul benn kii bi ñoom maa ak ñoom. Kon du demee nii mu demee. Man waaw, mbir mi sax ñoom ñoo ma ci gën a sonn fuuf. Amaana dama cee jiitu nii rek ndax moom waaw, Yàlla moom mooy def loolu. Ay ñuy ànd nu ne day am koy jiitu. Mais loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Di la wax ne daal tout tànk yi ñu baax lañ. Ñu ma déggal lañ. Lu ma bëgg loo ci loolu lañ nekk. Jàmm ak salaam laa ànd ak ñoom waa koñ bi yëpp. Waaw, di ziar sama waa bitig bii nag, Saalum Saalum yu mag yi nga xamante ni. Wax dëgg Yàlla sama ñaari booy yi kii ah Ibrahima ak kii ak Ablaye ah. Waaw, ñoom samay doom ndey lañ. Ñoom moom xam nga bi ñu ñëwee fii yàggul, mais wax dëgg Yàlla seq nañ waa doomu ndeyu Matar. Waaw, ñoom yàgguñu. Waaw, asi waaw. Xam nga bi ñu ñëwee fii yàggu, wax dëgg Yàlla ñu ngi jàmm sette gars yi, ñu ngi dugalante gars yi comme si dañoo def fii benn 10 ans. Te loolu baax rek moo ko waral. Soo gisee tey ma ñëw fii nii, xam nga tamit loolu waaw nekkul lu naturel, lu kii quoi, lu oyof. Waaw, lu naturel la. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla quoi.
Macha Allah, noonu la demee. Mais ñu ñëw ci li nga xam ne moom ngay dund muy bëree. Tey mbër naka lay dundee ci koor gi, entraînement yi boole kook woor, loolu nu ngeen koy dundee, Aliou?
Waaw, loolu sant Yàlla rek. Su la borom moom bu la mayee wér moom sant la benn affaire moom. Koor moom walaa ku lelam bu la Yàlla mayee wér te ngay doomu jullit, war nga koo def, mu lay neex mu lay naqare.
Mais noo koy booleeg séance d'entraînement yi?
Waaw, bu ñu ndogoo nii, bu ñu dalloo nii ba ci kanam nii ba 21 heures, dañuy dem salle wala ñu dem géej wala ñu dem diin wala ñu dem école rek. Mais alaa kulli haal moom dem entraînement dinañ ko def waaw.
Waaw, mu mel ne démb ba ma lay woo heure bi yaa ngi woon salle musculation.
Waaw, démb maa ngi woon salle musculation. Waaw, noonu lañ koy kii rek, noonu lañ koy programmer rek. Tey Non, benn séance rek.
ñaata séance ngay def, benn wala?
Koor gi moom sa waay boo fi defee lu ëpp benn séance wala nga def ñaari séance direct sa bopp tamit, koor gi day jeex nga wàccaat ba zéro. Léegi nga ngay def ndànk maintien forme bi comme ñu ngi ci woon. Dañuy téye forme bi nii rek, bu koor gi jeexee rek ñu continuer suñu entraînement.
Mais ñu gis ne Alioune Seye numéro 2 combat am taxaw na digganteem ak Modou Anta bu Thiès. Tey Alioune Seye numéro 2 combat boobu naka la koy waajalee?
Waaw, waajal ko rek comme niñ ko doon waajalee rek wala nu ko raw sax, ndax wax dëgg Yàlla combat la ci biir combat. Modou Anta champion la, ndaanaan la, wax dëgg Yàlla def na lu ne ci làmb ji. Kon loolu dañ ko koy nangul. Ñu ngi waaj comme niñ doon waajalee yeneen combat yi rek, di ñaan Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm, mbay mbër yëpp wér ak ñi ko tëgg ak ñi bëgg a supporter si yëpp, ñi bëgg a seetaan si ñëpp. Yàlla may leen wér ak tala fekkee ba jour ba Yàlla may man ndam sedd guy ci barke Seydina.
Ñu gis xaar bi yàgg na avant nga am combat, bëri nga fi ak ki nga xam ne mooy Issa Pouye, bëri fi ak ki nga xam ne moom mooy Zos. Tey xaar bi yàgg, ñuy wax sa diggante ak Ama Neex, sa diggante ak Modou Anta, combat yi bëri ñu ko doon wax, mais tey xëy na la ko Yàlla sottal. Tey bu combat bi taxawee tey, ban sentiment nga am?
Waaw, damay sant Yàlla rek, wax alhamdulilah rabil alamin. Yaa ko wax léegi, xaar bi yàgg na. Ñàkk ñu ma proposé ndax promoteur yi wax dëgg Yàlla ñu ngi ma doon woo naa ma yàgg diw yàgg diw, mais ci adversaire la woon, ci adversaire la woon. Xam nga ñoo war a mën a mayante xaalis, ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo muy géewu làmb. Kon war nañoo xam nga di bàyyante xel daal, képp koo xam ne war nga bëree sa morom rek nga bëree moom. Boo gisee temps bu yàgg bi yëpp may xaar adversaire, c'est parce que gars yi bare ñoo bañ a bëree ak man. Mais sant nañ Yàlla comme Yàlla may nañu combat moom, alhamdulilah rabbil alamin.
Mu mel ne Alioune Seye numéro 2 tey buñ koy xaar ci diggante mu Modou Anta, ñu bari combat bi ba mu taxawee gars yi dañ ne combat bu neex la, combat boo xam ne combat jànq la, ñëpp ko soxla, parce que ku xam Modou Anta xam ne Modou Anta day bëree day xeex, waaye Alioune Seye numéro 2 day bëree day xeex. Kon combat boobu mu mel ne amateurs yi ñu ngi koy xaar.
Waaw, amateur yi ñu ngi koy xaar, promoteur bi tëgg combat bi tamit sànniwul xaalisam, xam ne fi mu ko dugal daal. Combat bi déjà xam nga amul benn publicité, mais combat bi rek publicité na boppam. Koo ne Alioune Seye Modou Anta rek mu ne waaw, mu ne combat bu neex na. Kon loolu la gars yi di bëgg. Loolu bu ñu demee ba ci jour ba, ci kàttanu Yàlla, bu amee publicité bu jaar yoon rek wala mu am organisation bu jaar rek, amaana mun nañ ci am lu ñu kawe suñu njort.
Mu mel ne combat bi des na. Alioune Seye numéro 2 tey buñ doon xaar fu muy préparer combat bi, ndax mën nañ koo xam ci moom mu wax ñu ko?
Waaw, comme combat bi mi ngi doog a taxaw, presque même pas kii réglage guñ ko sax CNG. Dañuy taaxirlu rek ba xam fu affaire yi mujj. Léegi bu ko defee ñu waxtaan staff bi rek, bu aajoo ñu toog fii entraîné, ñu entraîné. C'est pas la première fois ñuy préparer fii combat. Bu aajoo wuñ tamit ñu génn rek, nu mu laaj rek, lu carte gi laaj rek, ci kàttanu Yàlla waaw.
Macha Allah, gis nañ ni sa doomu ndey Lac de Guiers numéro 2 moom it combat am taxaw na bu yàggul dara digganteem ak Siteu. Mu doon combat boo xam ne tarkindaay la am, te tarkindaay ku leen xam xam leen ci yëngal, xam leen ci animé. Tey Lac de Guiers mu jël ndaw lu mel ni Siteu, tey loolu waa Géejawaay nuñ koy waajee?
Waaw, dañ koy waajal rek. Combat moom du tuuti. Képp koo xamante ni wax nañ ko yàgg diw ba mu nangoo jël sa avance rek, am na lu mu yaakaar pour daan la. Kon combat moom jarta xeeb. Fekk daanoo nit ki ba toog ci kawam wala arbitre dikk sa loxo, Amagoo ndam. Kon combat bi dañ koy jàppee comme ku doon bëre Yékini wala ku doon bëre Tyson. Duñ ko xeeb benn yoon, lépp lu ci war ci kàttanu Yàlla dañ koy def ba Yàlla may ko ndam.
Tey muy bëreeg Siteu, Siteu koo xam-xam ne Siteu moom daa bëri coow, kuy bëreeg moom fa amu ruube la, jaxase la, yëngal la. Tey muy bëreeg Siteu, ñu bëri ñu ne Siteu combat boobu 95% Lac de Guiers lañ ko jox.
Waaw, loolu mooy dëgg, loolu mooy réalité. Lac de Guiers moo may sens Siteu. Lac de Guiers moo jiitu Siteu ci combat yi mu bëree, Siteu bëreegu ko. Kon c'est normal ñu jox favori Lac de Guiers. Waaw, c'est normal, làmb moom noonu lay doxee quoi. Làmb bu ñaari ñu taxawee rek, il faut mu am favori, waaw.
Mais Lac de Guiers numéro 2 nag, combat boobu gars yi bari dañ ne dañuy xaar mu ñëw attaquer Siteu, bëreeg moom, duma ko, jàpp ko, daan ko, parce que Siteu bu ñëwee taxaw bu niilee duñ ne guléet.
Waaw, non, làmb jooju moom làmb confirmation la war a nekk rek. Mais nag dañuy ñëw rek demee ci xel, demee ci lépp loo xam ne dañoo war a may ndam daal. Waaw, ci kàttanu Yàlla. Lac de Guiers xam na lu ko war, ñun xam nañ lu ñu war, te kàttanu Yàlla dinañ ci nekk. Li ñu indi daal moom dinañ ci liggéey, dinañ ci waxtaan ñun ñëpp ba ci kàttanu Yàlla bu ñu ñëwee jour ba, képp ku supporter Lac de Guiers di nga kontaan.
Mais est-ce que combat boobu Diass, combat boobu xaar nañ ci Lac de Guiers numéro 2 mu ñëw taxaw di déglu Siteu comme ni muy def ak yeneen gars yi?
Non, Lac de Guiers amul droit di xaar Siteu. Waaw, combat boobu moom amul droit di xaar Siteu. Mais nag ndam la ñuy sàkku daal, Yàlla na Yàlla may ndam, waaw.
Mais combat bi benn instant, est-ce que du risque? Parce que Lac de Guiers numéro 2 bëre ak Modou Lo, Lac de Guiers numéro 2 bëre ak Yaxya Diop Yékini daan ko, Lac de Guiers numéro 2 bëre ak Papa Sow, ñëw di bëre ak Siteu. Siteu nga xam ne dafa bëre ak Sa Thiès échec ci, ñëw bëre ak ki nga xam ne moom mooy Zarko la daan ak ki nga xam ne mooy Papa Sow. Tey Lac de Guiers numéro 2, est-ce que du risque ci Siteu bu ko daanee?
Waaw, non, làmb moom risque la commencement ba fin. Làmb yëpp risque la. Comme ni nga ko waxee rek, Lac de Guiers bu daanee Siteu, mën nañ ne moom moo ko mën, moo ko ëpp doole wala moo ko ëpp lii. Tey Siteu bu daanee Lac de Guiers moo ci ëpp avantage. Mais ba làmb dee làmb ba léegi tamit, il faut ñaar ñu boole am ko am avantage, am koo xam ne day kii. Waaw, boo xoolee Tapha Gueye bëri na feeg Siteu, bëri na feeg Balla Gaye, bëri na feeg kii Tyson, bëri na feeg ay pax ak ay. Waaw, noonu lay demee rek. Combat boo gisee rek day am ñoo xamante ni moo ci ëpp avantage, mais teewul combat la comme yeneen combat yi rek.
Mais Siteu dafa ñëw dugg Géejawaay, ki nga xam ne mooy Sa Thiès daan ko, Guy gi daan ko. Est-ce que dina nangu daanuwaat tamit ci Lac de Guiers?
Waaw, non, c'est normal, ku jël combat moom sa waay doo jël combat pour daanu, mais ñun am nañ droit far, am nañ droit ñaan. Yàlla na Yàlla may Lac de Guiers ndam, ndam lu sedd guy te neex ci barke Sëñ Fallou.
Macha Allah. Mais ñu ñëw ci actualité. Actualité, gis nañ dëkk bi fi mu toll nii ni mu toll avant ñuy dugg ci koor gi, yëngu-yëngu yi amoon ci suñu ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Tey jeunesse bi, boo amoon loo leen di ñaax, loo leen di ñaax?
Waaw, tout d'abord dañuy sant Yàlla rek, di wax ne ñëpp rek xam nga nañ ñaan dëkk bi am jàmm. Comme ni ma koy far di waxee rek, dëkk bi am jàmm mooy suñu jàmm ñun ñëpp. Ku yaakaar ne dëkk bi bu tàkkee di nga ci mucc, yaa ngi nax sa bopp. Ndax tey jii nii man fu ma nekkee fii sama kër di ñaan dëkk bi tàkk, di jàpp ne Dakar rek moo war a tàkk. Tey man su ma waree xëy uti dépasse, wala sama nijaay wala keneen ak keneen war a uti dépasse Dakar, du ko mën a am bu dëkk bi tàkkee. Kon nañ ñaan Yàlla dëkk bi am jàmm. Xam nga, bu ko defee ñëpp nekk ci jàmm quoi. Ndax ñun loolu moom mooy sunu slogan. Boo waxee Sénégal ñu ne dëkk jàmm, dëkku teraanga, xam nga, dëkk, xam nga, bokk ndey bokk baay. Kon loolu bu ñu ko yàq, ndax loolu ay at la sunu maam yi liggéey ko ba bañ toll fii nii. Kon loolu war nañ ko conserver, téye ko bu baax daal. Waaw, di ñaax jeunes yi rek ne ku nekk xamaat boppam rek. Waaw, ku nekk am nga droit far fu la neex, mais lépp nañ ko teg ci heure ak temps rek. Kenn bañ a yàqal kenn, xam nga, kenn bañ a def loo xamante ni suba ëllëg dinañ la ci fekk di la yedd quoi. Waaw, ndax àdduna moom amul solo. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk suñu Sénégal. Suñ ko yàqee, suñu bopp lañ ko yàqal, suñ ko defaree, suñu bopp lañ ko defaral. Kon di wax ne ñun moom jàmm rek moo xaj suñu biir. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Lu dul jàmm daal, jàmm ko gën. Bu ñu rayantee tamit du tee ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Bu ñu amee jàmm tamit teew ñoo bokk ndey bokk baay. Kon nañ ñaan ñëpp rek ñi war a waxtaan waxtaan. Waaw, ñi war a waxtaan waxtaan. Bu ko defee jàmm ñëwaat Sénégal daal. Man daal jàmm laay ñaan, jàmm daal laay ñaan. Te waaw, jàmm moom day ñaan rek, suñu borom mooy mottale. Te amaana ci weeru koor gi daal ñu ngi koy dagaan Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla defal ñu sutura, defal ñu jàmm ci Sénégal gi. Soxla nañ ko trop. Waaw, ndax dëkk bi yëngu na lool waaye.
Mais tey sa mbokk mbër yi tamit, ñoom tamit ñu ngi leen di dégg ci coow yi. Est-ce que mbër war naa doon nervi, Alioune Seye?
Non, nervi moom ku dul mbër sax, képp ku am kuy doomu aadama conscience rek, am sa xel bu sell, waruñu laa fay ngay yàq. Waxtuma laa nga naan ay mbër nga ak yooyu. Loolu moom xam nga dafa valable pour ñëpp. Naas ci man loolu dafa valable pour ñëpp. Xam nga, Boo defee xam nga ku nekk xamaat sa bopp rek, comme ñun mbëri moom dañoo weex dunk ñaaw bàjjen ba lu ñu jël rek ñu teg ko ci mbëri. Mais du ko ponkal rek mbër la. Tey ñi fi ñi ponkal di def sécurité ñëpp mbëri fuuf. Mais mbëri ñoom ñoo neexaat kii ba tamit xam nga dañoo xaw a si kaala daal. Ba tax na nañ xamaat suñu bopp, xamaat fu ñuy tegaat suñu tànk rek ba kenn bu ñu bañ a defal loo xamante naka sudul noonu la. Ku la si fekk di la yedd daal. Waaw.
Macha Allah, Alioune Seye numéro 2, mu mel ne ñu ngi si catal émission bi, waaye bi ñuy ñëw ñun ak Père Mbaw ñoo waroon ànd. Père Mbaw xam nga ko. Père Mbaw moom mi ngi ci site bi sunu People TV nga xam ne DJ Yves moo ko moom bu dee TV tamit ñu ci def liggéey bu doy waar. Sànq rek mi ngi may woo moom sax mi ngi naan ma Alioune Seye balaa ngay dem na la tajwiital dara.
Non yow.
May ñu dara ci alxuraan gi tey loo leen di wax ñooñu.
Waaw, Père Mbow moom dama koy ziar bu baax. Kooku sama papaay bopp la, kooku maa ko papale sama bopp, maa ko bàyyile sama bopp. Kooku man dama koy wër. Waaw, nee naa ko man dañ maa bëgg waaye man yow laa bëgg. Kon xam nga Yves tamit maa ngi koy ziar ndax ñu ngi rafetlu émission bi, ñu ngi rafetlu gestam yu baax yi muy def. Dëgg yàlla ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Sëñ Fallou daal kontaan naa, Père Mbow nuyul ma ko bu baax a baax a baax a baax waaw.
Macha Allah, loo ñuy may ci alxuraan nag Alioune Seye?
Non.
Nga ñu ngi ci weeru koor.
Non, sëñ Fallou dañ bàyyi noonu mu sedd rek.
Ah.
Waaw yow.
Bàyyi mu sedd.
Waaw, amal jàmm rek.
Am na saar boo bëgg ci alxuraan.
Nu man saar yëpp laa bëgg.
Mais am na boo tippoo.
Saar yëpp laa tippoo, sëñ Fallou.
Yàlla noonu la demee, mais ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Looy tàggatoo nag?
Waaw, li may tàggatoo xanaa di santaat waa place bi ma nekk rek. Di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiix. Ñu am yeneen i place yi place ah. Waaw, yeneen i place yi place yi barki Seydina Mohamed. Di jaar waa axlu bi yëpp, cat ba cat, góor jigéen mag ak ndaw. Xam nga jëwriñ Cheikh Ngataan maa ngi ko waroon a tudd moom tamit. Xam nga di ci woo ñi nga xamante ni ñu ngi ci diaspora bi. Ñi nga xam ne ñu ngi ci doon jàpp daaw. Di leen wax ne ñu ngi leen di xaaraat. Di leen wax ne affaire bi it xam nga laaj na ndimbal daal. Waaw, ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax a baax. Di leen wax ne affaire yi yokku na, seer na. Kon ñoom ñoo ñu war a mën a dooleel. Nañ ñëw dooleel ñu rek te xam ne lépp lu ñu jox ci daara ji lañ jëmaat. Di ziaraat waa daara ji yëpp, am ñu seen fay. Waa daara ji yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm, sutura, tawféex. Waaw.
Macha Allah. Noonu la demee. Alioune Seye numéro 2 moom lañ àndaloon tey fi nga xam ne mooy Géejawaay Gunaas, ñëw jël si ko def ak moom ndog yi. Gis ngeen ko macha Allah, comme ni ñu leen ko waxee. Def nañoo ak moom ndog lu am solo macha Allah, comme ni ñu leen ko waxee saa su ne ñu ci ànd ak ñoom. Moom Alioune Seye numéro 2 di Baye Fall, di taalibe sëñ Babacar Mbacke mu kaboro. Sama digganteeg moom wax naa ko, même bu dul dara sax sëriñ bi moo nu boole. Kon moom saa su ne dañ koy ñaanal rek. Waaw, noonu la demee. Saa su ne dañ koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, di ko kàttanal, parce que Baye Fall moom lu baax la war a mën a am ak jàmm ak salaam. Kon noonu la demee woon ak sunu People TV, ñu ñëw jël si woon Alioune Seye numéro 2. Père Mbaw, Alioune Seye ngi noonu, mi ngi lay bégee, ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane. Ziare lañ Tiwaawoon foofu nga nekk, ñaanal ñu fa bu baax a baax a baax a baax. DJ Yves, ñu ngi lay bégee bu baax a baax di la kontaane. Jaajëf, loolu lañ leen indiloon tey si ndog yi ak Alioune Seye numéro 2. Ñu ngi leen di kontaane, waaye càndum du ma ko fàtte, moom moo nekkoon ci cadrage bi. Maa ngi koy kontaane bu baax, yàlla na sa jàmm yàgg. Jaajëf.